Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi teewlu As-Samadiyya, noo ngi leen di nuyu di leen siyaare. Noo ngi ci juróom-ñeenteelu jataay ci téereb Xalimag Leer. Ginnaaw bi nu waxee liggéeyub sëriñ bi ci mbindi xam-xam yi, wax ci mbindi wesar yi, tey nag dañuy dugg ci bunt bi gën a yaatu, muy xasida yi. Am na moo ci mujj. Lan mooy xasida? Xasida bu nuy tekki baat bi ci làkku arab, mi ngi jóge ci baatub xasdu gi firi ak jublu, te mooy li nit ki jubloo def mbaa mu jublu koo wax. Bu nu ko dee leeral nag ci ni ko waram xam-xame arud yi tënke, mooy wax ju ñu natt ci nattukaayu arud yi te mu tënku ci baxru yi nga xam ne moom lañu tànn ku ci waaye arab. Teyit bayiti xasida gi jëmm ji di way day ëpp juróom-ñaar, am ñu wax ne day ëpp 10. Nun taalibe yi li nu baaxoo bu nu nee xasida wala bu nu waxee xasida yi Sëriñ Tuubaa rek, li mu bind te muy wesar ak yépp dañ koy dugal ci biir, dañ naan xasida yi rek. Sëriñ Tuubaa moom tuddewul yooyu xasida, wesar yi tuddewu ko xasida, taalif la koy tuddee wala téere. Li Sëriñ Tuubaa di tudde xasida ci mbindam mooy waxam ji nga xam ne ay way la, mu ci deeyaaleeg Yàlla ci tudd ko ak sant ko, ci liggéey la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci tagg ko ak julli ci moom. Kon day mel ni bu nu waxee way yu muy deeyaaleeg boroomam, téere xam-xam ay way la, waaye nag jubluwaay yi du benn. Wesar yi da ciy deeyaaleeg boroomam, waaye nag du ay way. Kon buñ ne xasida ay way lay doon, mu ci deeyaaleeg boroomam ci tudd ko, di ci liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci julli ci moom ak tagg ko. Sëriñ bi daa wax ne yéene naa saxal ak tudd Yàlla ak sant ko te doon liggéeykatub ngën ji mbindeef. Mu mel ne bayit woowu dugal na liggéeyam ci xasida. Nawaytu dawaama zikri wa shukri xaadiman li xayril wara ni'mal xasinul muzayyanu. Léeg-léeg deeyaale googu nga xam ne mooy tudd Yàlla ak sant ko, dina ko woowee tawxiid. Liggéey boobu jëm ci julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak tagg ko, léeg-léeg mu tuddee ko tagg kese, mu yóbbaale julli. Li wéral loolu mooy wax ji wax ne sama fàggu teef mooy tawxiid ak tagg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Na lépp dugal na lépp xasida yi ci biir. Kasbiya tawxiidun wa madxun lin nabi alayhi taslima gafuril muznabi. Xasida yi sëriñ bi dina ko tudde ak jaamu Yàlla, xibaada, dina ko tudde it xidma. Xibaada ak xidma yépp sëriñ bi dana ko woowee xasida yi. Loolu lépp day tegtale ak màggam, ndax nee ne sunu borom Yàlla na nga dolli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xéewal ak jàmm, moom mi nga xam ne jox naa ko sama xalima ak sama daa ci ay bind yu jub diirub ay at, ngir jaamoo la ko yow sama borom ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir sa jëmm yow mi nga xam ne yaa ko gënal ci kaw mbindeef yépp. Ala alladi lahu qilaami wa midaat muddata awaamin bi xattin di dalaat ibadatan lak wa xidmatan lahu li wajhi man ala wara faddalahu. Mu deelu wax ne sunu borom Yàlla na nga def samay julli ak sëlmal yi ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mu doon gën ji jaamu Yàlla fi yow. Wajaal salaati wa salaami xayra ibadatin laka tusaffi mayra. Kon loolu lépp rek di tegtale màggu xasida, di tegtale it ci yooyu muy jëm muy ibaada ak xidma. Nga xam ne sëriñ bi moom Abdullahi wa xadimi rasulihi gi ko sunu borom def ci ak mbaaxam, da ko jaare ci liggéey bi nga xam ne moom la ko doon liggéeyal ci tudd ko, waaye da ko jaare ci liggéeyal bi nga xam ne dana ko liggéeyal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokku daara ëttub As-Samadiyya, maa ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk turam ak santam, di leen balu àq, ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Di jiital ci nuyoo bi nag ak sant geeg ziyaara bi Sëriñ Abdou Samad Mbàkke, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaara bu baax a baax a baax, di ko jox yéegu waayam bu baax Mbàkke Bàlla, di ko ñaanal Yàlla borom bi subhaanahu wa taala li muy liggéeyal na ko Yàlla fay kàttanam ak baaxam, Yàlla kàttanal ko, dooleel ko, dëgëral ko. Di nuyu sëriñ daara yépp nag, ñépp rek ñu ngi leen di nuyu. Sëriñ Fàllu ñu ngi nuyu ñépp, waaye di nuyoo ñu jël nuyoo bi yépp teg ko ci loxo sëriñ Xasan Diop, suñu jëwriñ fii ci faraw Pikine, ci rabitatul madaris al quraniya. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax Diop, di ko gërëm, di ko sant. Waa kon sëñ Fàllu nuyoo baa ngi noonu, ba ci kanam incha allah. Waa kay sëñ Fàllu, ñu ngi lay nuyuwaat bu baax, di la ziyaara, di la sant bu baax ci taxawaay yi. Yal na Yàlla jàppale la bu baax. Waa kon de xam naa sëñ Fàllu, soxna Xadi moom xam naa jaar-jaaram sax taxul mu am solo noonu, waaye ci tàmbali bi rek ñu wax leen ñi ni suñu wayjur bu góor bi ngi tudd El Hadj Lamine Sylla, dëkk ci la buubu mi ngi nekk ci Khombole. Suñu wayjur bu jigéen tudd Soxna Faatu Xuma, moom it dëkk ci la wunte, sorewuñu ñaari dëkk yooyu, diggante bi ci 1 kilomètre xëj na lay war a toll. Mu nekk ci Khombole. Suñu wayjur bu góor nag sëtu ci Tafsir Buubu Silla, nga xam ni cheikhu Sëriñ Tuuba la. Suñu wayjur bu jigéen tamit sëtu ci Magana Biraan Xuma. Waaye ñoom daal foofu lañu bokk, macha allah, nekk nag ñu baaxoon wax dëgg Yàlla. Ñu leen di ñaanal Yàlla borom bi subhanahu wa taala yërmande, yal na leen Yàlla yërëm te gërëm leen. Loolu daal lañ leen di ñaanal, ndax wayjur lañu woon yu baax a baax a baax, yu amoon itte ci seen njaboot, yu toppatoo woon seen njaboot, macha allah. Waaye ñun nag ñi ngi jàng arab lañu jàng. Ci arab boobu nag ci lañu jànge alquran, ba tax na nekkuñu koo xam ne dañoo jàng ci daara ba mokkal, waaye ci arab bi ñu doon jàng daal fa lañu jànge alquran. Xëj na ba xaw ci sori, xaw ci am yuñ ci miin rek, macha allah. Loolu mooy suñu jaar-jaar. Ñu jànge ci suñu nijaay, suñu papa Oustaz Chérif Kandji, nga xam ni moom nijaay la ci ñun, papa la ci ñun, ndax cousin la ci sam papa, sama yaay aussi frère la ci moom. Loolu moo waral moom moo ñu jàngal. Ñëwoon ca fii ci Dakar lañu juddoo, ci Pikine. Ginnaaw bi ñu tuxu si fii ci Jaksaaw boobu ñun ay xaleel lañu, ay tuutànk lañu. Mu ñëw fa nag boobu ñu ngi toll ci 6 at rek, mu daal di fay ubbi école arab, tuddee ko Xaadimu Rasul. Ci école boobu nag ci lañu jàngale, macha allah, ba 1979 80 bi ñu waree def shahada ibtidaaiya, mu yóbbu ñu Dakar ci école bu ñuy wax Askia Muhammad. Boobu école yépp dañu fay daje ubbi fa seeni candidat. Amoon na benn ittihaad boo xam ni moo dajale woon jàngalekatu arab yi, ñu daal di fay dajale def fa seen examen. Yàlla dogal ñu def am shahada ibtidaaiya. Moom it mu continué waat di ñu jàngal ba 83 ñu am suñu shahada i'dadiya. Ci boobu tamit ñu ngi ko amee fële UPIS, Union pour le progrès islamique du Sénégal, fa lañ ko amee woon, muy al ittihad li taqaddumil islamiyya fi Sénégal, te Moustapha Niang yore woon ko, yal na Yàlla yërëm ko.
Moom it ñu daal di def foofu suñu shahada i'dadiya. Yàlla dogal ñu jàll ci année boobu nag. Suñu nijaay boobu du Chérif gis ni daal wax dëgg Yàlla war nañu former ci jàngale, man ak sama beneen sœur. Mu daal di ñuy jox classe rawda ba ñu yore ko di ci jàngale, macha Allah. Ba man classe bi ma yore woon muy rawda bi ñi gën a mag, muy lu ñuy wax grande section al qismul kabir, ñoom Yàlla dogal ma nekk ak ñoom ba ñu am ñoom seen certificat, maanaam yore nañ leen 83 ba 89, 83 ba 89, waaw, ba 89. Yàlla dogal ñooñu ma yore woon xale yooyu lu mat juróom benni xale, ñu présenté leen ci examen, ñoom ñëpp ñu am shahada ibtidaiya ci lugal arabiya. Léegi nag ci noonu nag ci laa waxtaan ak sama nijaay bi, ma ne ko man daal bëggatuma continuer di jàngale ndax amaguma xam-xam buy tax may continuer jàngale, ndax i'daadiya rek laa am, kon dama bëgg continuer jàngaat ba may am sama shahada sanawiya. Ci loolu ci la ma inscrire Tafsir Ahmadou Ba, muy franco arabe bi nekk Canal 4 fële ci Dakar, en face Canal 4. Foofu laa amee sama shahada sanawiya ci 1990. Waaw, ci laa amee sama shahada sanawiya. Ginnaaw bi loolu nag ci la Yàlla dogal ma nekk ci école yi privé yi di jàngale, ndax jotuñoo nekk ci gouvernement bi. Loolu it xëj na am na lu ko waraloon, ndax ñun suñu wayjur bu jigéen ñun rek la am. Gannaaw bu mu amee woon yeneen ñaari doom yu góor, ñoom ñu làqu, mu des nag ñun ñu nekkandi fi. Ñu amoon tamit ñeewante ci moom rek pour mën a génn, te gisoon nañ ni boobu xaj na ku jàll ci examen bi dinañ la affecté, nga xaw a sori say wayjur wala xaw a nekk ci àll bi daal ay at, te amoon na ñeewante ci moom lool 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 lool. Moo taxoon nag ñu préféré woon rek toog ci privé bi di fa jàngale ba keroog lu ñu Yàlla di defal. Ci noonu ci lañu jaare ci ay école privée, lu man ñetti école ba ñeent, jaar fa jàngale fa ba suñu nijaay boobu Oustaz Chérif Kandji, yal na Yàlla yërëm ko, bu mu génnee àdduna ci lañu am xalaatu ubbi école bi, waaw, tuddee ko ko. Waaw, 2008 ci lañu ubbi école franco arabe Oustaz Chérif Kandji, moom la njëkk a ubbi. Ñu ubbi ko 2008, daal di ko koy duppee, ndax amuñu fayam, Yàlla rek borom bi subhanahu wa taala moom lañ koy ñaanal, moom la ñuy ñaan mu fayal ñu ko, waaye mënuñu koo fay, ndax lu ne ci ñun rek moo ko def ci ñun. Ci lañ ubbee école boobu tuddee ko ko. Bi école bi dawee tamit ba 2016, ñu fekk na boobu fekk na ñun adhéré nañ ci rabita bi, ndax balaa ñuy ubbi école sax suñu xel yépp ci ubbi daara la njëkkoon nekk. Mais nag comme jàngewuñu woon ci daara, miinaguñu woon daara, mënuñu woon tëb tëb rek ubbi ko, ndax looy def aussi danga ko war a xam. Waaye ci loolu ci lañu adhéré ci rabita bi, bokk nañ ci 3 at, wax dëgg Yàlla, dem ci formation yi, séminaire yi, Sëriñ Xasan tàggat ñu bu baax a baax a baax. Ñuy dem ci tamit ay daara di xooli nekkinu daara ak dundinu daara. Daara yu bari wax dëgg Yàlla teg nañ fa suñu tànk, ba ci Fass Touré, ba ci Kokki, wax dëgg Yàlla, ak Ngaabu, yeneeni daara daal yoo xam ni dem nañ fa giseek borom daara ji, ànd ak délégation rabita bi, waxtaan ak ñoom ba yu baree baree bari ñu xam ko ci. Loolu moo waral bi ñu demee ba 2016 ñu ubbiwaat daara ji El Hadji Lamine Silla, tudde ko suñu wayjur bu góor rahimahullah, yal na Yàlla yërëm ko ci kàttanam ak mbaaxam. Loolu daal mooy jaar-jaar bu gàtt bi nga xam ne soxna Xadi jaar na ci. Aywa, kon ba ci kanam sëñ Fallou, salaamaaleykum.
Macha Allah, soxna Xadi Sylla, jaar-jaar yi am na solo lool, jaar-jaar yu wér péng la, yoo xam ne jaar-jaar yu mat, yu jub la, yu tedd, yu sell, yoo xam ne ay warab la yu sell, yu yaakaar, yu ñu am yaakaar. Programme bu baax it la, muy mustawa bu baax nga am ci wàllu njàng mi. Ci biir loolu dégg nañ ci ne kon soxna Xadi moom bi mu tàmbalee njàng programme école la doon def, waaye defutoon programme daara. Ginnaaw bi nag fi ñu doon ba mu demee ba gis na nag am na expérience ci wàllu daara ak jaxasoo gum yàgg jaxasoo daara, rawatina lii di rabita nga xam ne ñëpp ci leen bokk. Macha Allah, Imam Assane Diouf moom nekk bokk ci xale yi Pikine di ko doxal doxal lu am solo.
Tàmbali gi mu tàmbali jaxasoo ñu depuis 2016 ak léegi ci la am expérience boobu nag ba tàmbali mbirum daara. Macha Allah, soxna Xadi, kon léegi ñu bëggoon a xam nag daara ji bi nga ko sampeeg léegi ak école bi naka lay doxee ci wàllu njàng mi. Xam naa boo mënoon defal vocal yi mu nekk vocal yu gàtt daal yoo xam ne une minute rek du ko weesu, maanaam vocal par benn minute rek, maanaam bu mooy kon par kii par 10 secondes rek. Waaw, par 10 secondes yooyu rek, bu ko defee moom mooy gën a neex a déglu ci vocal yi. Bu fekkee 7 secondes nii wala dëkk yi day xaw a 7 minutes day xaw a kii. Waaw, day xaw a diis ba noppi, te itam day yàggal waxtaan bi, day yàggal jotaay bi. Su ko defee incha Allah taala ñu ñëw ci mbirum daara bi nga ko sampee, programme bu njàng mi, njàngin bi naka lay jaxasoo école bi, naka lay xale yi mën a def ba jàng alxuraan ba fer it ji ba mën a jàng alxuraan ji wér ba mën koo mokkal. Loolu bëgg nañ ci xam bu baax ay renseignement incha Allah taala. Ñu ngi jégalu bu baax soxna Xadi Sylla incha Allah.
Waa kay sëñ Fallou, ñu ngi jégalu bu baax. Waaw, wax nga dëgg ci vocal yi moom bu guddee rek du neexal liir, ñu ngi ciy jégalu ci loolu bu baax. Waaw, ñun de daara ji moom fi mu nekk bokkul ak externat bi fi mu nekk, dañu wutal école bi école boppam. Daara ji nag fi mu nekk ñun fi la ñu dëkk. Waaw, mais externat bi moom am nañ fa rawda ba CM2. Waaw, ñoom dañuy suivre programme franco arabe bi rek, programme gouvernement bi, am nañu ruxsa autorisation bi, ba tax na ñoom programme boobu la ñu suivre rek di jàng ba de présenter seen examen. Ren amoon nañu ay 20 candidats, 17 yëpp jàll nañu ci examen bi. Franco arabe bi moom am nañ fa 100%, macha Allah. Amoon nañ 9 candidats, ñoom yëpp jàll nañu. Waaw, kon foofu moom noonu la demee. Waaw, xam naa bu dee ci daara ji nag, xam nga daara ji moom ren mooy juróom-benneelu at, ba tax na comme ñoom it dañuy jàngale français, daara ji dañuy jàngale français. Ku am dinañ jël daal élève bu am 5 at ba 7 at, bu boobaa ñoom alquran kese la ñuy jàng. À partir de 7 at nag, bu parent bi bëggee dañ lay dugalaale nga defaale français, def alquran ak français. Waaw, moo tax am nañ fi benn élève bu mokkal lañ amagum, am nañ fi tam juróom yu wàcc. Waaw, ndax dañ ko boole ak français bi. Waaw, noonu daal la demee. Waaw, am nañu koo xam ne moo yore iji bi di leen iji. Waaw, ak ustaas yi nga xam ne ñoo fi nekk di jàngale. Waaw, ñeenti nit daal ñu ngi fi di jàngale gum incha Allah. Waaw, noonu daal lañ ko tërale fii. Waaw, am nañ fekk ñoo xam ne tamit sori nañu lool, li leen dese pour ñu wàcc bariwul. Waaw, foofu daal lañu tolloogum. Waaw, sëñ Fallou, ñu ngi jégalu bu baax nag. Ok.
Macha Allah, Seyda Xadijatu Sylla, macha Allah ci programme baax externat bi moom am na ba dem na ba anglicisme ba bëgg état bi, macha Allah. Bu dee daara internat bi moom comme ne xale dañuy boole jàng alxuraan ma jàng français bi. Soxna Xadijatu, foofu ba français bi du dem ba yàgg mënut alxuraan ji. Dama gis mag ñi naa faral di wax ne alxuraan dafa xaw a fiir. Waaw, dafa xaw a fiir. Kon daara ji moom bu bëggee boole jàng alxuraan, jàng xam jàng alxuraan bi français bi, ci yan programme da koy doxee ba nga xam ne len lu ci yàqal morom ki, ak itam xale bi nan lay mën a boole ñaar ak mokkal mën a am. Loolu bëggoon nañ ci am ak leeru, ndax programme la boo xam ne nii boo ko waxee, bu nekk bu fekkee programme bu luxe la, bu ko mbokk yi déggee ma am mën naa am ñoo xam ne mais su ko appliqué, parce que programme yu baax yi dañ ko appliqué, ndax fii dañ ko ñëw, dañ fay ñëw ngir sottante ay xalaat, dañ fay ñëw ngir sottante ay xalaat, kenn ku ne di root sa morom sa xalaat ak sa programme bopp, moo tax ñuy def lu mel ni yëpp. Kon dañ bëgg xam ay renseignement bu baax a baax ci renseignement ci xale yi nga xam dañuy boole njàngum alxuraanu karim mi ak njàngum français mi ba noppi te dara ci yàqal morom, ba noppi ak mokkal di mën di am ak wàcc di mën a am. Loolu naka la fay nekkee ci daara yi, soxna Xadijatu? Maa ngi lay siyaar bu baax na te jégalu.
Waa, salaamaaleykum sëñ Fallou, ñu dellu si waat rek ci ñaanal ñëpp jàmm ak yiw. Waaw, wax dëgg Yàlla ñun de bañ ko commencé léegi xëj na amaguñ ci daal yenn jafe-jafe yi. Xëj na yenn saa ngi gis ci ay tuuti xale rek yoo xam ni gis nga ni diis na ci ñoom, nga génne leen ci français bi. Waaw, parce que bi ñu demee ba am ñaari xale yu wàcc, ñu nekk nag ay xale yu ndaw yoo xam ne kenn ki 8 ans la am, keneen ki 9 ans, fekk ñu ngi doon def C1. Dañu waxtaan ak seeni waajur, ñu leen dañ leen a bëgg génne ci français bi ba ñu mokkal alquran, parce que gis nañ ne ay xale lañ te diis na ci ñoom. Ci noonu ci lañ leen génnee daaw bi boobu sax presque école la ngi waaj a tëj ba fi ñu toll nii ñoom dañ leen a bàyyi ñu def alquran kese. Mais ki nga xam ne moom mokkal ni moom sax Yàlla dogal na sama doom la, moom mi ngi def sax déwén la war a def terminal ci fële ci lycée franco arabe bi nekk Kër Massar, fa la nekk, fa la war a defee franco arabe. Te moom fii la ñoo ko dalal ci daara ji, maanaam ci franco arabe bi la ne woon ba am entrée en sixième. Bi muy am entrée en sixième la ñu ubbi daara ji. Waaw, muy def i'daadiya boole kook di jàng ci daara ji, te nii nii mokkal na. Waaw, xëj na nag du ñàkk mu am ci ay xale yu mu diis, parce que toujours démb rek bi ñuy réunion ak ustaas yi, ñuy waxtaan ak ñoom ci loolu pour bu ñu amee seetlu ci ñuy seetlu ci xale yi, Ñi nga xam ne gis nañ ni seeni mokkal day yeex ndax français bi, bu ko defee ñu mën a waxtaan ak seeni waajur, bu ko defee ñu mën leen a génne ci français bi ba ñu mokkal alquran. Loolu moom du ci ñàkk daal, waaye daal alhamdulilah daal, wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy sant Yàlla, parce que xale yi moom ñu ngi am résultat yu baax ci français bi, te alquran bi tamit ñi ngi mokkal. Waaw, ñi ngi mokkal yi ñu leen di bind, seeni bind ñu ngi koy mokkal, alhamdulilah, ak muraaja yi. Waaw, li ñu def daal fajar gi, ñu dellusiwaat ci vocal beneen. Ñu ko doxale daal mooy fajar gi dinañ leen yee ñu jàng alquran à partir de 5 heures. Waaw, bu ñu yeewoo 5 heures wala 4 heures et demi dinañ sangu, suñu paree toog jàng alquran, bu julli jot ñu julli, bu ko defee continuer waat, ndax heure bi des fois day xaw a changé. Bu ñu continuer waatee jàng ba 7 heures, ñu defaral leen ñu ndekki. Ñi nga xam ne dañuy def classe CM2 ak CM1 bi, ñoom dañ leen di bàyyi ñu dem jàngi français. Yeneen classe ñu bàyyi leen ñu dem dallu noppalu, maanaam classe yi gën a mag C2, CM1, CM2, ñoom ñooy dem jàngi français. Xale yu ndaw ñi def CI, CP, C1, ñoom ñu bàyyi leen ñu dem dallu. Waaw, bu ñu dalloo ba 10 heures ñu jógaat continuer ci alquran bi ba 13 heures ñu wàcc. Suñu wàccee dinañu añ, daal di julli, daal di dem dalluwaat ba gont jot 3 heures ñu ñëw gont. Bu ñu gontoo nag français la ñuy def, ñoom ñooñu doon jàng alquran ci suba gi, ñu doon jàng ci suba gi français, ñoom ñu dem jàngi alquran, muy xale yu mag yi. Waaw, ba 18 heures. Waaw, noonu daal lañ ko doxale. Bu ñu demee ba 18 heures aussi ñu dallu ba ginnaaw timis ñu jàngaat ba gee. Waaw, ñu reer daal di tëdd. Ah, alhamdulilah daal ñu ngi ciy amagum ay nataay. Xëj na nag mënoon na gën a gaaw bu fekkoon ne alquran kese la, waaye ñi gën a tuuti moom alquran kese la ñuy jàng ba ñuy am 7 ans. Koo xam ne tam sa waajur bëgg na nga continuer alquran bi kese ba wàcc, moom it noonu lañ koy doxalee. Waaye daf ci bëri parents yoo xam ne dañuy ñëw bëggaale nga boole ci français bi, waaye lépp rek dañ leen di tegal rek ni ñu tëralee programme bi incha allah. Noonu daal la demee, sëñ Fallou. Ok.
Macha Allah, soxna Xadijatu, xanaa kon loolu dafay laaj ay ustaas yu wuute, xanaa ñoo xam ne dañuy nekk dañuy adapté wu ci alxuraanu karim bi ak ñoo xam ne dañuy farawoo ci wàllu français bi. Xanaa noonu loolu da ci am kon su boobaa. Ndeysaan, moom lu bu bari programme bu la boo xam ne ni alxuraan ji mën naa mokk moom te wér moom, su boobaa loolu dana am solo lool lool. Xanaa su boobaa ban riwaaya ngeen jàng yéen? Xanaa foofu xanaa kon yéen Xafsa ngeen def gannaaw en tant que ay jàngalkatu ay arabisant ngeen, xanaa kon ci Xafsa bi ngeen taxasus wala ci Warsa bi ngeen nekk? Ndeysaan, loolu am na solo lool. Soxna Xadijatu, daara ji naka lay doxee ci wàllu yar bi, ginnaaw bu ñu xamee programme mu njàngale mi ni muy doxee ci programme suba gi, ngoon gi yooyu, ak jàngalekat yi, ndax dañoo bokk benn wala bokkuñu benn, diggante la yar beeg yooyu naka lay doxee? Ndax dafa am ñu féetoo wala ñoom ñëpp dañuy jàng di wàcc di ñibbi? Loolu bëggoon nañ ci am ay renseignement ba xam, incha Allah.
Waa kay sëñ Fallou, waaw, maanaam bokkuñu jàngalekat yi ñu ne ci al daara ji, ñoom dañoo internet fi, ñoom fi la ñu dëkk, bokkuñoo nag ñay jàngale ci école ba. Waaw, bokkuñu sax même koñ bi. Waaw, xëj na beneen école bi ñu mujjee ubbi ren, muy parce que El Hadj Lamine Sylla bi, daara ji bi ñu ko ubbee dafa amoon ay externat, élèves yi fi daan yendu. Léegi ñooñu nag dañ leen a ubbilaat ñoom it beneen école ci koñ bi ci ginnaaw fii rek, ñoom it fa la ñu nekk, ñoom muy ay xale yoo xam ni ay rawda lañ, fa la ñuy yendu ak CICP. Mais ñoom bokkuñu ak dara ñi jàngale ci daara ji. Waaw, ñi jàngale daara ji moom waa daara lañ, ci daara lañuy, ci ay daara yu mag la ñu génnee, daara Ahmed Sakhir Lo bi nekk buun, waa ak yeneen i daara fa la ñu génnee, al xidma bi nekk fële ginnaaw raay, ñu bari daal ci ay daara yu mag daal la ñu génne, ñoom ñoo fi nekk di jàngale. Ñoom moom fi la ñu dëkk ci biir daara ji, ay xale yi dañuy wàcc par weekend rek di dem di noppalu ji. Ñu nit ñoo ngi dëkk ak ñoom. Waaw, yar bi moom macha allah, ni ñu yare suñu waa kër rek lañ leen di yaree. Waaw, alhamdulilah daal, xale moom du ñàkk mu am ay yennat yi yoo xam ni yëfi xale la, mais rek ñu corriger leen rek, yare leen daal yarub lislaam ni ñu yaree rek, foofu la ñuy jaar ak ñoom, di leen digal li nga xam ne lu baax la, di leen tere lu bon. Waaw, foofu daal la ñu nekk ak ñoom. Amaa nag riwaaya bi moom riwaaya Xafsa la ñuy jànge. Waaw, riwaaya Xafsa la ñuy jànge. Man nag ku bëgg Warsh laa. Waaw, Warsh lu ma neex la. Incha allah bëgg naa daara boo xam ne riwaayatu Warsh lay doon. Waaw, mais fii ñu toll nii moom Xafsa la ñuy jàngale. Waaw, ñene ca école ba aussi ñoom yeneeni ustaaz lañu, ñoom dañuy wàcc di ñibbi ak yeneeni maître français. Waaw, bokkuñu. Waaw, Bokkuñu daal, ñi ne ci daara ji daal ak ña ne ci école ba bokkuñu. Waa, noonu la demee incha allah.
Macha allah, Seyda Xadijatu Silla, maanaam macha allah, waxtaan yi neex na lool wallaay. Résultat yi ak programme daara ji am na solo lool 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 lool. Dina ñaan Yàlla defal la ci ndam. Yàlla mi mayoon soxna Adja Mariama Niass radiallahu taala anha, Yàlla na Yàlla may la ndam. Yàlla mi jàppale Adja Seyda Binta Thiaw ba mu àgg fi mu àgg nii, te Yàlla na Yàlla yokk kàttanam, yokk wéram, yokk barkeem moom itam. Yàlla na Yàlla may moom, Yàlla moom Yàlla la may ndam foofu ci Ndakaaru tax ñëw nag. Ndeysaan, macha allah taala, programme bu baax baax la bu am solo. Kon Seyda, xam naa léegi ñu ñëw ak yow ginnaaw bi ñu jógee ko ci wàllu programme daara ji, ndax liñ ci dégg moom doy nañu xel, doy nañu luñ mën a jàppoo, ndax dëgg Yàlla lu am solo la it nag, loo xam ne lu tego la ci yoon, ci doxalin bu baax a baax. Xale yi ñu gis ni ñu defee nii, wax dëgg Yàlla am na solo lool. Gannaaw daara ji moom mi ngi am résultat alxuraan ba nappi, ñu ngi boole njàngum français mi, boole ko njàngum arab mi. Wax dëgg Yàlla loolu moom programme lu baax a baax a baax a baax. Soxna Xadijatu, dañoo bëggoon a ñëw ci tolluwaayu daara ak jamono. Tolluwaayu daara ak jamono, soxna Xadijatu, bañ gis-gis la ci am? Waaw, ban gis-gis la ci am ak daara ak intaajiyaatam, maanaam ay natiijaam ak ay ijaabiyaatam ak salbiyaatam ci wàllu jamono ak jamono ji ñu toll nii, en tant que Xadijatu, soxna Xadijatu, jàngalekatu alxuraan karim, nekk nag ci fi nga xam ne mooy capitale Sénégal bu Dakar, tey daara bëri fa coow lool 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 lool, rawat na jamono ji ñu toll. Kon naka la gisee tolluwaayu daara ci jamono? Mbokk yi, ñu taataan ko incha allah. Te day mel daara ji dama fàtte woon, daa mel ni day def ay conférence, day conférence moom day def saa yu xare mokkale rek, ilaa day def chaque année wala day def chaque fin de l'année mu def conférence, wala naka la koy programme? Incha allah taala, bëgg nañ ci xabaar loolu incha allah.
Waa kay sëñ Fallou, waaw, xam naa ñu njëkkee fi nga mujjee rek. Daara ji, waaw, conférence dañ koy jëlal, naam duñ ko def chaque année, mais dinañ ko def bu ñu defee at bi, jëlal benn at, defaat beneen at conférence. Waaw, noonu lañ koy doxalee. Léegi année bi passé pro lii ma la won ni xale yi dañu def journée culturelle boo xam ni ay activité culturelle la ñuy def. Léegi activité culturelle boo yooyu nag, panel bi ci la ñu defoon cérémonie boobu. Waaw, dañ daan nag boole école bi ak internat bi yëpp, boole leen programme. Waaw, mais léegi nag ñi ngi xalaat, comme ñoom ñëpp ñi ngi am taqaddum, ñi ngi xalaat ñun leen di séparer ci at yi di ñëw. Maanaam bu ñu defee année bi daara ji def programme am, beneen année école bi def programme am. Waaw, ndax dañ leen daan boole. Waaw, mais ñi ngi xalaat daal tàqale ko. Waaw, mais dañuy def chaque année moom dañuy def benn activité, mais conférence yi nga xam ne day yendu moom dañ koy jëlal. Waaw, dañ koy jëlal, ndax programme bi ma la woon ni ren la, le 4 juin bi, mais ngoon gi la woon, 3 heures lañ ko démarré woon. Waaw, noonu la demee. Waaw, xale yi tamit ku ci wàcc rek dañu lay woo sa parent mu ñëw ñu defal fête fii ci kër gi. Léegi ki nga xam ne amagum nañ, wax naa la sànq ku mokkal moom, incha allah bëgg nañ ko defal fête moom itamit ci mois d'octobre bi. Waaw, fii ci daara ji. Waaw, noonu daal lañ ko doxalee. Waaw, incha allah. Waa sëñ Fallou, daara ak Sénégal nag, Ndakaaru ak maanaam mën nañu wax ne sax Sénégal yépp, daara moom fiñ toll, ku ci nekk rek, toujours dama koy faral di wax, ku ci nekk rek daanaka xam nga jafe-jafe yi ci ne. Waaw, ndax ñi koy xeex, waaw, ay jafe-jafe kese la. Wax dëgg Yàlla, xaj na nag day doon loo xam ne li ñuy faral di wax yenn saa yi nga gis ku la ne mas sa coono, nga ne ko waa coono bànneex la, ndax li nga xam ne danga koo bëgg, boo ciy am ay coono tamit danga ciy sant Yàlla, ndax Yàlla mënoon na la xiir ci leneen loo xam ni coono ya nga cay am mooy gën a metti te du doon lu Yàlla gërëm. Comme nag lii moom, wax dëgg Yàlla, lu Yàlla gërëm la, ndax alquran moom mooy li gën, di waxu Yàlla nekk li gën, wàcc ci ki gën. Kon nag loolu ñun buñ ci nekkee dañ ciy sant borom bi bu baax subhanahu wa taala. Ay jafe-jafe yow moom bari na lool, yenn saa yi nga dégg loo xam ni wax dëgg Yàlla lu yéeme lay doon, te loolu yépp noonu lislaam yi la, noonu alquran la, noonu daara. Nga dégg loo xam ni ay sos lay doon, ñu sosol ko waa daara, mu metti lool nag ci xol, daf ñu metti torop torop torop, te mu doon loo xam ni kenn ku nekk rek mën na la dal, ku yor daara rek mën na la dal. Waaw, kon nag loolu yépp daal dina waral ñun dañuy faral di wax di jàngalekat yi, dee leen moytu. Waaw, dee leen moytu, moytu daal fu ngeen toll dee leen ko def. Waaw, kon daal moytu daal moo ëpp solo. Waaw, Fexe di sellal li ñuy liggéey tey moytu nag bu baax a baax a baax a baax. Amee daara moom wax dëgg Yàlla bari na jafe-jafe lool, waaw, mais nag alhamdulilah, sant Yàlla rek. Yàlla nañu Yàlla jàppale, Yàlla sàmm ñu ni mu sàmmee alquranul karim. Waa sëñ Fallou, sànq da nga tudd ñaar ñu am solo ci daara, muy Seyda Mariam Niass yaay booy ak yaay booy Adja Binta Thiaw. Ñun mën nañ wax ni ba ñuy dégg seen tur di jàng nekk ay xale yu ndaw, ñoom bokk nañ ci suñuy idole, bokk nañ ci ñi nga xam ne ñooñu tax a bëgg daara, ñooñu tax a bëgg alquran. Wax dëgg Yàlla ñooñu moom dañ leen di ñaanal Yàlla rek borom bi subhanahu wa taala. Ay xaaja Binta dañu koy ñaanal wax dëgg Yàlla gudd fan gu ànd ak wér. Waa Seyda Mariama Yàlla yokku leeram ca jannatul firdaws ya rabbi Yàlla. Ñoom daal suñuy idal lañu, ak ba ci xaaja Awa Dem, wax dëgg Yàlla ñooy suñuy idol. Waaw, xam naa ne sax li ñu man moom duñu ko man, waaye daal fu ñu toll daal ñu ngi roy ci ñoom wax dëgg Yàlla te bëgg a egg fa ñu egg. Jërëjëf.
Macha allah, soxna say Seyda Xadijatu Silla ci sa conférence bu am solo boobu, macha allah, conférence moom damaa daanaloo lool, macha allah taala. Ndeysaan, waa tudd nga mbokk mu baax, sunu bàjjen soxna Awa, maam Awa Dem, ndeysaan, ndey daara Poroxaan, jàngkatu Alxuraan karim bu yàgg bu mag, jàngkatu xam-xam, di borom xam-xam, di soxna su baax, dem Sëriñ Mouhamadou Dem bu Njaare, macha allah. Soxna Xadijatu, ñu ngi siyaar bu baax, di rafetlu waa waxtaan wu jotaay bi bu baax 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 baax. Ndeysaan, comme ni nga ko waxee rek, suñu Xadijatu, lan nga gisee taxawaayu As-Samadiyya ci daara ak programme bi nga xam ne door na ko? Yan xalaat nga ci am yoo xam ne soo ko ci xalaatoon wax ñu ko ñu mën koo def mu gën a yokk jëm ci kanam, ak yoo xam ne ni yow ay faay la yoo xam ne soo sañoon daal ñu dindi ko ci ndax mu gën a avancé? Loolu laaj yu mel noonu, lan nga ñu ci xalaatal, yan solution nga ñu ci jox ak yan loolu nga ci contacté ci wàllu yan doxalin daal? Ñu ngi la koy laaj di ci jégalu baax a baax nag.
Waa kay sëñ Fallou, ñu ne ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant. Ah, xam naa ni léegi nga ñu baatareel moom, léegi moom dañu koy daal di jël rek jéem a xool pàkk ba nekk ci la ñu jéem ko cee tabaxee ndax ñu mën a def daara joo xam ne riwaaya Warsh la ñuy jànge. Loolu daal mooy suñu yéene sëñ Fallou. Xam naa xaas bi nga tegale moom, yaakaar naa ni bu ñu ko jëlee yëf ya dina xaw a dinañ fa mën a def commencé fondation bi incha allah. Jërëjëf si Malick, kontaan nañ trop, yal na Yàlla fay la bi barakatil Quran. Jërëjëf. Waaw, xam naa sëñ Fallou de, ah, li ñu laaj moom xam naa ne ñun moom xam nga moom bu xam-xam bi bariwul des fois doo mën a xalaatal dara, waaye daal xam nañ ni moom wax dëgg Yàlla As-Samadiyya moom taxawaayam ci daara am na solo, am na solo lool wax dëgg Yàlla. Te lii rek déjà dafay am lu muy def, waa ndax nit ki ca la mu bokk mu yëg ni ñooñu am nañu yëg-yëg foofa ba di ko invité di ko laaj ci na mu nekkee mu ciy tontu, loolu dafa am solo. Ndax tey jii mën na am man wax naa fi loo xam ne xëj na su ma ko defee woon na neen dina gën a baax, mën na am ku ne ci groupe bi ku ko déglu daal di may jël ci suuf expliqué ma. Waaw, bu ko defee loola day gën a amal solo liggéey bi. Kon daal liggéey bi ngeen di def lu am solo la, ndax mbooloo mooy doole, te mbooloo yërmande daf ci nekk bu baax a baax, aljamaa rahma waa al ittihad quwwa. Kon nag wax dëgg Yàlla sëriñ Abdou Samad ñi ngi koy ñaanalaat bu baax Yàlla su taxawalee lu am solo li boole ci waa daara, ndax àndandoo rek bu ñu ko defee rek lépp lu ñu bëgg dinañ ko am ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Waaw, soxna Xadijatu, suñu xol de yéen na lu ëpp loolu moom, waaye nag neen ko di Sëriñ Tuubaa rek mi nga xam ne moom la Yàlla jox adduna alaxira lépp teg ko ci loxoom, te ñu gëm ko nag. Wallahi xasim boo gëmee dis ko sëriñ bi de ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala dañ ci am kaw ndam lu koy njort de. Waaw, ndax suñu borom subhaanahu wa taala moo wax ne inna allahu razaaqu zul quwwatil matin wa indakum maa indakum yanfadu maa indallahi baaxin. Waaw, kon moom daanaka te la fa Yàlla du jeex, te itam jullit ñi rek ko tax a jóg, doomu aadama rek ko tax a jóg, rawatina jullit ñi nga xam ne dañuy liggéeyal Yàlla. Waaw, ala kulli xaal insha allahu taala soo gëmee ne mi ngi ñëw de dana ñëw bu soobee Yàlla insha allah, ci kaw nga gëm ko rek insha allahu taala. Waaw, moom de ala kulli xaal daal moom neen ko ñaan suñu borom subhanahu wa taala rek ci barkeb sëriñ bi nag. Sëriñ bi am na ko de, macha allah, amuñ sikk sàkk de. Waaw, ndeysaan, suñu xol sedd rek, xamu ni def rek ñu daanoo noonu jël rek. Waaye Yàlla na am murid roy na ci loolu te muy dëgg nag, te dëggal ko nag. Su boobaa moom ñun netaal leen joxe, waaye Yàlla murid ñëw jëmmal loola moom.
Barke Seexul Xadiim, barke sëriñ bi, incha Allah, jazaakumullahu xayr.
Su ko defee kon di gën a soññe daal ci ishtirakaat yi nga xam ne def nañ ko ci majmua bi, di gën a soññe tamit ci bu ñu mënee taxaw gaaw ci avocat yi, wut leen ba nga xam ni daal, parce que loolu tam ak liggéey bi ñoo ànd, ndax bala nga koo xam rek jafe-jafe ñëw. Waaw, kon nag nañ ciy fagaru toujours daal, loolu am na solo trop trop trop, wax dëgg Yàlla. Suñu mënee def tamit ay programme yoo xam ni programme bi maanaa day doon loo xam ne xëj na suñu genre yi nga xam ni ñoom jàngewuñu ci daara te bëgg a jiite daara tamit, donte kon am nañu ay ñi ngi gëstu di am ay conseils yoo xam ne ñi ngi ñuy conseiller, mais tamit suñu mënee am tamit des fois ñu mën ñoo dugalal ay programme, parce que am na ci ñu ci nekk ñoo xam ni macha Allah ñu am xibra lañ, ñu am xam-xam lañ. Su ko defee ñu nit ñu gën a xam fan la ñuy gën a teg suñu tànk ci daara ji. Loolu tam dina am solo lool, waa lool, parce que loo gis rek, mbooloo moo gis rek am na ñu ci gën a kawe. Ñooñu nag nga xam ne seeni daara macha Allah ay royuwaay lañu. Ñoom it ku mel ni Cheikh Ndiaye Ndindi ak yéen ñooñu, wax dëgg Yàlla macha Allah, kuy dégg seeni wax rek xam ni seeni daara daara yu am taxawaay lañ, Sëriñ Xasan Diop. Su ko defee ñooñu bu ñu mënee des fois ñuy dugg jël jour boo xam ne dañ ciy dugg di gën a waxtaan ak ñoom seeni programme yi daara, nan lañ ko def ba am ci yenn nataij yu kawe yi. Su ko defee ñu nit ñu mën di tënku ci loolu, di mën a am ay nataij. Waaw, macha Allah, loolu daal, parce que comme ñun dañuy doog a door ci mbir mi, yàgg guñ ci loolu daal, bëgg nañ daal incha Allah, wax dëgg Yàlla, kuñ ci taxaw. Suñu mënee def tamit toog ba mu yàgg ñu mën a def ay ziyaaraat. Waaw, xëj na du mën a bëri ndax yittey jamono ji, waaye yenn saay rek mu am ziyaara bu ñu def ci benn comme ci benn daara. Loolu it wax dëgg Yàlla dinañu amal solo. Waaw, dina am solo lool, te gis nañ ni daal mën na am yokkute ci li ñuy def. Maa ngi jéggulu nag bu baax a baax a baax a baax, jërëjëf si. Wallaay sëñ Fallou si Malick, gëm nañ ko bu baax, gëm nañ ni dina ñëw bu baax, ndax nag wax dëgg Yàlla yokkute am na. Waaw, yokkute am na. Booy tàmbali amagoo élève, fa ñuy tàmbali oustaz Chérif Kandji, ñeenti élève lañu am, sama ñaari doom ak sama ñaari doomu mag. Ba léegi dama koy wax, daara ji bi ñu koy tàmbali suñu ñaari dooma fi ne. Waa alhamdulilah. Kon nag boo demee ba am tey ay lu ëpp ay externat bi am lu mat 300 élève, daara ji am lu jege 100 élève, loolu dañ koy sante borom bi subhanahu wa taala bu baax a baax a baax a baax. Jël ñetti kër di ko fay par weer, loolu yokkute la, yokkute bu rëy la si, ñu ngi koy sante Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Jërëjëf.
Macha Allah, soxna Xadijatu, ñu ngi déglu bu baax baax, amaa woon tuuti àndoog doog ba ko mënoon waxal nii rek. Kon sax du Xadijatu bis daa mel agsi nañ fi ñu war a yëkkatee jotaay bi. Xam naa ñu bëggoon déglu sa kàddu tàggatoo rek, incha Allahu taala. Di la jaajëfal bu baax nag ci nangu gi nga xam nangu nga jotaay bi. Di ñaan Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala ci barke Seexul Xadim, suñu wasila, suñu yaakaar, li nga xam ne moom nga bëgg sa daara jooju, bëgg ko ci jullit ñi, bëgg ko ci lislaam bi, Yàlla na Yàlla defal la ci ndam lu koy njot, barkab Seexul Xadim, barkab Serigne Touba ak lépp Serigne Touba ak liggéeyab Serigne Touba. Ñu ngi koy ñaan bu baax a baax nag te am ci ngëm-ngëm lool, ñaan di ko ñaan Yàlla barkab Seexul Xadim. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon bisimilah, mën ngaa an kat tàggatoo.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Sëñ Fallou, waa kay si, jërëjëf. Wax dëgg Yàlla am nañu mbégte lool, am nañu mbégte lool si. Ñu ngi lay gërëm bu baax, di la sant, di gërëm waa ëtt bi yëpp, sëriñ daara yëpp, ñu ngi leen di ndokkeel ci liggéey bu rëy bi ñuy liggéey. Di gërëmaat bu baax ak santaat sëriñ Abdou Samad Mbàkke, di ko ñaanal Yàlla yàgg fi lool te wér, ak Cheikh Muntaxa, ñu ngi koy ñaanal bu baax, xalif général, ñu ngi koy ñaanal yal na fi yàgg lool te wér. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ñaanalaat suñu ñaari way jur ya yërmande, ak suñu nijaay ja Oustaz Chérif Kandji bi ñu jàngal, yal na ko Yàlla yërëm, Yàlla xare leen janatul firdawsi ci kàttanam ak mbaaxam. Waa xam naa rek sëñ Fallou di gën a ñaaxaat jigéen ñi rek, waaw, ci daara yi ñu ngi leen di ñaaxaat bu baax, ndax nag bu ñu fàtte ni jigéen moo njëkk a gëm lislaam, jigéen moo njëkk a jàppale yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di suñu turandoo Sayyidatuna Xadija. Jigéen moo njëkk a nekk martyr ci lislaam. Kon jigéen moom fu góor taxaw rek war naa taxaw ci wetam. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam da daan joxe exemple ci Aïcha, Danaan wax ni nañu dem jël seen genn wàllu diine saxaaba yi, nañ ko dem jël ci jigéen jële, jigéen ju ndaw jële, jigéen ju xonq jële, xuzu nisfa diinakum min hazihil xumayra. Kon nag loolu rek war nañu soññ bu baax ñun jigéen ba ñu gën a taxaw bu baax. Jigéen daal place am du nekk di def lu bon wala mu di ko wax. Jigéen place am mooy jàngale, jàng ak jàngale, loolu la jigéen war a def. Kon ñu ngi ciy soññ bu baax suñu mbokku jigéen ñi bu baax a baax a baax a baax. Di gërëm bu baax tamit jigéen ñi nekk ci biir majmu'a bi yépp, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara, rawatina xaadimaatil quraan yi ci biir nga xam ni ñun ñi ñoo nekk seen jëwriñ fii ci Pikine, ci faro Pikine wala ci xaliya Pikine, te am na ci ñu bokk ci biir ëtt bi. Kon xaadimaatul quraan yooyu nga xam ne ay jigéen kese lañ yore daara lu mat 25 jigéen nekk ci yore ay daara ñoom ñëpp, macha allah, di daara yu ama am nag solo, yu am solo lool. Kon ñu ngi leen di gën a soññ rek, di soññ suñu bopp, di ñaanal ñëpp jàmm, di leen wax ni daal nañu gëm bu baax te gën a jàpp te xam ni rek lépp lu góor ñi am ci ndam rek mën nañ ko am wala ñu ko am sax lu ko ëpp. Ndax nag Yàlla moom lu mu wax rek noonu la. Yàlla lu mu wax wala mu def ko rek du hasard. Waaw, te jàng nañ ci suratul Ahzab ci aya 34 fi Yàlla di waxe innal muslimina wal muslimat ba'da a'uzu billahi min ash-shaytanir rajim, innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanitat was sadiqina was sadiqat was sabirina was sabirat wal xaashiina wal xaashiaat wal mutasaddiqina wal mutasaddiqaat was-saa'imiina was-saa'imaat wal xaafiziina furuujahum wal xaafizaat waddaakiriina Allaha kathiiran waddaakiraat a'adda allahu lahum magfiratan wa ajran azima. Kon loolu rek jar na ñun ñu daw ba dee, jar na daal lépp lu ñu mën ci toolu alquran bi ñu def ko. Wax dëgg Yàlla jigéen ñi daal am nañ ci ñoom yaakaar bu baax a baax a baax a baax a baax, am nañ ci ñoom yaakaar, am nañ ci ñoom yaakaar bu baax a baax, parce que nag gis nañu seen daara yi macha allahu rabbi ñu koy def ak xol ak yéene. Wax dëgg Yàlla, kon nag loolu rek lañ leen di soññaat, di ci soññaat suñu bopp, di leen ci soññaat. Ñu fàtte mukk ni al Ummu madrasatun, loolu la shaa'ir ba xaafiz Ibrahim wax, ida aadattaha aadatta shaaban tayiba al araq. Kon nañu xam ni shaab bi, population bi, ñun ñii di yaay yi ñoo ko mën a defar. Ñun ñi yaay ñoo mën a defar kër gi, kër yi, ñun ñi di yaay yi ñoo mën a defar mujtama bi, ñun di yaay yi ñoo mën a defar daara yi, ñoo mën a defar école yi. Kon mi ngi noonu, maa ngi jégalu bu baax nag sëñ Fàllu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu soxna Xadijatu, masha allahu taala. Dafa mel ni xam naa ki ma doon wax rek moo taxoon sax ma xaw a fàtte, waaye bëggoon na maa ñëw ak yow ci foofu, taxawaayu jigéen ñi ci daara yi, ci njàng mi, ci yar bi, ci kër yi, ci lislaam ji, ci penc mi, masha allahu taala. Ni nga ko waxee noonu mu am solo lool, ndax ni nga ko waxee rek parité moom ci jaamu Yàlla la Yàlla wax ne amul seetee moo góor. Waaw, man hamila zaala min sakar aw unsa mu'minun falnuhyiyannahu hayaatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani mimma kaanu ya'maluun, ci suuratu Xaafir. Am na bu nekk ci suuratu Naxl, macha allah, muy la am solo. Ak aay boobu nga mujj wax suuratu Laxsaab, muy mu tënk lépp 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 lépp. Boo demee ci suuratu Tawba it suñu borom wax lu mel noonu, wa'adallahu mu'minina wal mu'minaat, nga xam ne kon fu Yàlla digal jullit bu góor, di dëxal jullit bu góor ci lu baax ca xéewal àjjana, da ko ci dixala la ab dafay dixala jigéen ci wet ga. Kon jigéen moom ak góor naka jekk ci waaju jëf ju baax ak jëfal Yàlla ak jaamu Yàlla moom ñoo ci bokk fay, ndeysaan, macha allahu taala. Te loolu nag jigéen ñi war nañ ko, ndax boo waxee lu mel 25 daara ci biir atub As-Samadiyya, rawat na biir Touba. Wax dëgg Yàlla Touba gi ak feneen fu dul moom, daara yi jigéen ñaa ngi fakkal xasar. Doy na sëkk rek ci li ñu waxoon léegi rek tu mel ne dañ naan soxna Seyda Mariama Niass radiallahu taala anha, radiallahu taala anha, waaye soxna Adja Binta Thiaw, waaye nafaana Allah kii, Yàlla na Yàlla dëgëral kàttanam te wàcc ko fi te guddal aw fanam. Waaye ku mel ni rek soxna maa oo dem, Yàlla dëgëral seen kàttan te yokk seen tawfeex, yokk seen wér ak seen itte, ndeysaan. Waaye ku mel ni soxna Seyda soxna Mariama Jaxate, waaw, waaye ku mel ni soxna May Mbàkkem sin soy bu, waaw, ndeysaan, moom itam soxna Maam Mariama Mbàkkem sin soy bu, ak ñeneen ñeneen ñoo xam ne boo doon lim doo matal ci ay jigéen yu jàmbaar yoo xam ne ci biir dëkk bi di jàngal Alxuraan di yare.
Yar boo xam ne ni macha Allah am yéene tawfeexu roy ci yoru soxna yu baax yooyu, soxna Astu Waalo Mbàkke, waaye soxna soo doomi Sëriñ Tuubaa yi, soxna Astu Gaawaan, soxna maam Fatija, soxna Fatija, soxna Ami Cheikh ak ilaaxi ilaaxi, soxna Maymunatu Kubra ak Maymunatu Soxra yëpp rek ñooñu am taxawaay, ak soxna Muslimatu Mbàkke bintu Xaadim Rasul ak soxna Astu Mbeen Lo Ngaabu, gaa yu baax yooyu ni ko soxna Fati Gueye dana limee rek, macha Allah taala, moom itam jàmbaar lool ci waadu, ak soxna Ami Mbàkke suñu bàjjan, soxna May Mbàkke bintu suñu Mbàkke Fadiama, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñu ci biir, soxna Mariama Jaxate, soxna Anta Gueye, macha Allah taala, ñëpp rek ñu leen nuyu baax, soxna Safiyatu Caan, waaw, soxna Adja, soxna Diop ndeysaan, ñoom ñëpp rek, ak ku ci mujjoon dal mbokki njóobeen dëkk Kokki yëpp rek te bokk ci famille Ndiaga Issa, ñëpp ñu ngi leen di siyaar, leen jaaxal jëfal baax. Soxna Maam Bousso Jatara mi ngi ci biir daara ji, ñu ko jaajëfal baax, di ko siyaar, sunu mbokk moom itam jàngalkat alxuraan mag, macha Allah. Kon ñu ngi siyaar baax, di jaajëfal mbokk yooyu yëpp ak soxna yooyu yëpp, di leen njukkal bu baax, di leen doolee njukkal bu baax, di leen jéggalu bu baax, di leen ñaanal tawfeex ak taysiir, di leen ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, ba li ñu yéene ci njaboot gi Yàlla def ci lu kaw njort. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, jërëjëf soxna Xadijatu, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon mbokk yi, fii leen yem ak yéen seen jotaayu nemmeeku daara, ànd koog mbokkum daara ci waxtaane daara, ànd koog sëriñu daara. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jàmm ak jàmm. Kon bu suba ak jàmm ci beneen jotaayu daara. In uriidu illa al-islaah mastata'tu ma tawfiiqi illaa billah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Dama daan fàtte nag sama sëriñ, sama xarit, sama ñaari sëriñ, sama ñaari xarit, sëriñ Ahmadou Mbacke ibnu Cheikh sëriñ Abdou Samad Mbacke moom suñu Sohaybu, ak sëriñ Mourtada Mbacke ak seen rakk, ñu ay jàmbaari alxuraanu karim yoo xam ne ñu ngi ci daara yi, ci dëkki àll yi, ci xuru Mbacke fële ca Payaar, di fa jàngal alxuraan, di fa tarbiye, di fa liggéey, nekk ci mbay mi, di jàngal xale yi alxuraan, di leen yar ci diine, di leen tarbiye ci tool yi, macha Allah, di comme ni ko seen maam yi baax daa defee, suñu Sohaybu Mbacke Cheikhul Khadim ak suñu Saliou Mbacke seen maam seen Blaat.